Êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Waaw Oustaz, li ma lay laaj foofu mooy xanaa ñaari xale yooyu noonu yemuñ même droit ci réew mi?
Ah kay, moo tax ma ne la sénégalais nga yow, may sénégalais.
Léegi
ngay fay impôt, may fay impôt. Nga am nationalité sénégalais, ma am ko. Sama doom am nationalité sénégalais, sa doom am ko. Mais sama doom mooy kumba am ndey, mais sa doom yow mooy kumba amul ndey.
Lu waral loolu nag?
Kay, ndax sama doom, fi muy jàngee, waa biti ñi ñu colonisé woon ñoo fi bàyyi seenu làkk di financé ngir seen làkk ñu jàng ko. Ñi ñu colonisé woon ñoo doon xeex sunuy maam. Te yow yaa ngi bëgg sa doom jàng la say maam Jàngoon.
jàngoon.
Te say maam yooyu noonu la ñoo amoon problème ak man mii, ñii may jàngal.
Ndeysaan.
Ñii may financé. Ñoo daan fekk sa daaray maam ji ñu tëj ko. Ñoo daan jël sa maam jàpp ko def jàmm. Ñoo daan jël sa maam lakk ay téeréem. Ndax sa maam jàpp nañu lii muy jàng ak di ko jàngale day opposé wu ak ñoom.
Ba lakk daaray Pire.
Kon daal ñoom opposant lañ jàppe woon sa maam.
Kon daal li ma ko gisee dafa mel ni que ñoom dañoo dem bàyyi fi ay nen. Xam nga ni rab yi am na lu ñuy wax sindax yeeg yooyu, dañuy nen gas ci suuf, daa def ko nen suul ko fa, Yàlla ji bu tawee doom juddu. Kon daa mel ni que léegi daal ñi fi nekk léegi ay nen la yoo xam ne nii tostan la goo xam ne ñi fi nekkoon démb.
Ah bien sûr. Tubaab yaay ganaar ya, mais léegi nen yee ñu nenoon dafa ñoo doon cuuj.
Macha Allah.
Tubaab yi ñuul yi.
Macha Allah.
Léegi nag foofu la xeex de daara déparé. Pour mu leer ci bopp sénégalais yi. Mooy man mi nga xam ne ci réew mi laa dëkk, am droit sama doom néew naa doole muy jàng du fay. Yow nga dëkk ci réew mi am même droit, sa doom nga bëgg mu jàng, ñu ne du fi jàngee. Te ñu wax ci sunu constitution bu Sénégal ne éducation droit la, éducation optionnelle la. Maanaam yow yaay tànn option bi nga bëgg.
Li la neex.
Nga tànnal ko sa doom.
Nga tànnal ko sa doom.
Ñu accompagner la. Ba ci bu ñu sukkandikoon ci sunu constitution, yow da nga am droit sa doom néew doole, ñu koy fayal muy jàng.
Ñu koy fayal muy jàng.
Constitution.
Mu ngoog.
Ndax bu ñu waxee ne éducation optionnelle la, parent bu nekk mu am droit tànnal doomam option bi ko neex. Yow nga ne dama tànn option alxuraan, ñu ne la duñ ko fayal. Kon ñu ngi violer sax sunu constitution.
Waaw, parce que sax comme ni nga xam ne noonu la fi laïcité bi amee, ba nga xam ne kenn ku nekk sañ naa doxal jël diina ba ko neex. Noonu la amee sañ-sañ it kenn ku nekk nag mu jël doomam seet fa ko neex mu dugal ko fa pour mu jàng. Waaw oustaz, xam naa xam suñ ko toppee noonu dina gën a yaatu parce que def nga ci ay débat yu bëree bëri, mais aar daara est-ce que mu ngi am résultat ci li muy def nii, ndax am na lu ñu yëg ci xeex bi ñuy xeex nii léegi résultat la boo xam ne nii ci xeex bi ci lañ ko gisee daal, ci lañ ko jëlee?
Li ngeen yëg lu mel na?
Maanaam par exemple léegi aar daara am nañ benn ndaje Parcelle unité 13. Le 13. Le 15 bi paase ñu dem Koungheul. Léegi est-ce que ñoom am nañ lu ñu yëg ci réaction yooyu ñuy def loo xam ne nii ci seen diggante ak état bi daal?
Ah waaw, li ñu ci yëg de mooy Oustaz Bassirou Thioune kenn wootu ko ne ñu ngi taxaw suñ buntu daara di jël suñuy ndongo, defe naa.
Waaw, loolu
te ñu ngi naan woo Oustaz Bassirou Thioune di wax loolu.
Waaw.
Waaw, résultat boobu rek doyagum na. Ba keroog ñuy gis leneen.
Macha Allah.
Aar daara moom, ala kulli xaalin, xam nañ ne ñi ñu ko seqal dañuy yolomal seen ngemb, mais duñ ko tekki. Ñun it, ñun moom yolomalaguñ sax suñu ngemb, ñun dañ koy gën a takkaat mu dëgër.
Incha Allah.
Pour gën a taxaw.
Waaw.
Ndax tooñ yi dafa ëpp.
Dañoo tooñ, di ñu tooñ, di ñu tooñ bañ sës ci miir.
Léegi nag dañuy
Léegi doomu daara yooyu nag sës ci miir bi nag ñooy riposté taxaw.
Waaw, xam nga dama dégg ne mag ñi di wax ne am muus boo ko tëjee cib néeg, yor ab yar di ko caw, taxaw ci bunt bi, boo ko cawee bu yàggee rek day ñëw ci sa kaw.
Sa kaw.
Même boo lu mu am jël.
Lu mu am jël. Léegi nag dañoo toll ñun lu ñu am jël.
Xam nga ustaas yi sax dañu ne woon tekk, mais terewut ñoom xamoon nañ ne am nañ ay àq ak yelleef, mais xëy na yareewuñ leen ko woon ba taxoon yënguwuñ. Léegi nag dafa mel ni dañoo bëgg a xamal état bi ne ko ñun xam nañ ne réew mi li ci nekk ñun ci la ñu bokk.
Ah waaw, xam nga ustaas yi lenn dong, maanaam sëñ daara yi, lenn dong lañ mos a demandé mooy may la ñu jàmm. Ba ci suñ maam yi fi nekkoon jamonoy Faidherbe ba, xam nga nag ay sëtu Faidherbe bu ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Faidherbe bu moo daan tëj daara yi, di jàpp sëñ daara yi di convoqué. Document yi nga xam ne ay projet modernisation des daara ñi ngi koy laaj, Faidherbe bu moo ko njëkkoon a laaj. Pour nga ubbi daara, document bu ngand la lay laaj. Dajale ko indi. Boo demee ci archive nationale yi ma nga fa. Pour rek nga war a mu war la autoriser pour nga ubbi daara moom Faidherbe. Daara yu dul jeex la tëj, sëñ daara yu dul jeex mu bu ndoxatal leen. Seeni sët nag moom ñoom ñoo fi nekk ba tey jii nii. Ci loolu nag mooy dem di jur ay yu ñu dajale ci xol. Ñun ñu xam ne ci réew mi la ñu bokk.
Dëgg la.
Ñu xañ ñu suñuy droit.
Macha Allah.
Ñu ne nañ ñu may jàmm rek. Jàmm jiñ bëgg mooy li Cheikhul Hadj Abdoul Aziz waxoon, suñu maslaxa daara. Ñu bàyyi nu na mu laaj. Ñu doxalee ko.
Ñu doxalee ko noonu.
Ki maslaxa daaraam laaj ay ndongam dañuy dem di bay, di bay pour ñuy dundee, di jàng. Loolu la maslaxa daaraam laaj, mu def ko. Ki maslaxa daaraam laaj, man sama mag nga, yor nga daara, maam samay doom, jël samay doom jox la yow en tant que sama mag, nga yor samay doom, néew naa doole di la dimbale, samay doom di yalwaani. Loolu noonu la ñu nangul ma ko ndax sama maslaxa daara, wala yow ñu nangul la ko en tant que sama mag ji ma jox samay doom, ndax sa maslaxa daara loolu la laaj. Mooy kat miskin laa, ñi may jox seen doom ay miskin lañu. Sunu maslaxa dafa laaj sunu xale dafay génn jëli saraxam heure ndekki, jëli saraxam heure añ, jëli saraxam heure reer, dellusiwaat ñu jàngal ko.
Macha Allah.
Kooku maslaxa daaraam loolu la laaj.
Jàngal ko. Dëgg la.
Ki maslaxa daaraam laaj day dem luye ji appartement bu cher, jël xale yi tëj leen ci biir, di jënd ceeb ak diw ak lépp, parents yi di fay mu leen di jàngal.
Di leen jàngal.
Maslaxa daaraam loolu la laaj.
Loolu la laaj, ñu bàyyee ko loola.
Jàmm jooju la sëñ daara yi di revendiquer ne nañ leen ko may.
Macha Allah.
Gannaaw bi ñu xamee ne xañ nañu suñuy droit, xañ nañu suñuy àq, liñ ñu waroon a dundalee la ñuy dundalee école bi, di ko dundalee ba université. Xoolal ki nga xam ne ci réew mi la nekk, ñu koy fayal muy jàng ba man ñu koy fay pour muy liggéey. Te lam lañ ko fayaloon du ko remboursé.
Mais oustaz, am na sax foofu am na beneen problème bu am foofu sax, mooy ki ñuy fayal noonu muy jàng. Mooy toog ba mu yàgg bu amee lu ko naqari génn taxaw ci mbedd mi, taal ay car, toj ay station, toj ay Senelec ak yu mel noonu. Te pourtant kooku ci seen njaboot gi la moom la ñu forcé. Est-ce que mos nañ gis ci njabootu daara gi ñoo xam ne mos nañ toog di revendiquer ba yàq dara ci réew mi?
Déedéet, ndax ñooñu yaree wuñ leen ko, xam sañuñ. Xam nga kii dañ ko yaree ay droit. Booy dañ ko gëmloo ne ko école bi ñu la tabaxal sa droit la. Li ngay jàng nii doo fay sa droit la.
Waaw.
Université bii ñu lay yóbbu sa droit la. Bourse bii ñu lay jox sa droit la. Courant bii di tàkk sa droit la. Waxaguñ ko benn yoon devoir am. Kii nga xam ne Ci ay droit kese lañ ko tegal.
Ay droit rek lañ ko jox daal.
Mais bés bu daree am nar a am luñ ci fell mu taxaw riposte.
Waaw, parce que loolu lañ ko jàngal daal.
Loolu lañ ko jàngal, loolu lañ ko gëmloo. Mooy lii sa droit la, lii sa droit la, lii sa droit la.
Macha Allah.
Te dañ ko waroon a gëmloo ne ko attention, lii ñu lay defal dafa am ñoo bokkal réew mi, ñu xañ leen ko, yow ñu la koy jox.
Ndeysaan, macha
Buñ gëmloo woon étudiants yi nekk université ne leen kat attention, seen nawlay doomu, seen nawlay taalibe yi ci réew mi la ñu xañ seen droit di leen ko jox. Maanaam li ñu waroon a dundalee taalibe yi lañ xañ taalibe yi di ko jox étudiants yi, di ko jox élèves yi. Loolu bu leeroon ci boppam, su xiifee dina ko muñ.
Dina muñ.
Su maree dana ko muñ. Bu yéexee jot bursam dana ko muñ. Waaye dañ ko tàggat ne ko lépp sa droit la, yaa ko moom, dañ la ko war a jox.
Dëgg la.
Léegi nag ki ñu gëmloo ne loolu say droit la, dañ la ko war a jox, buñ ko ko joxul, mën na génn toj ay kaar. Waaye dellu si pour fi ma nekkoon wan la ne sëñ daara yi liñ leen xañ yëpp ci seeni droit, jàmm dong lañ mës a revendiquer. Buñ leen ko mayee, nañ jël suñu zircon. Yëg nañ ko, xam nañ li xew, ñu ngi ci réew mi. Gaz bii ñu jël nii, contrat yi nii ñu négocier contrat yi, sëñ daara yi dañ ci mos a wax.
Yépp xam nañ ko.
Te sëñ daara yi xam nañ li ci jaadoog li ci jaaduwul. Fa nu jàngee la sëñ daara yi dem nekk fa dafa jàngee. Li ñu xam ci réew mi la ñu xam. Fi ñuy tukki di fa dem, fa la ñuy tukki di fa dem.
Demuñu fu ñu demul, xamuñu lu ñu xamul, amuñu lu ñu amul. Mais bu ñu leen bàyyee ñu jël sunu alal di ko saax-saaxee te waxuñ ci dara. Te xam li ci jaadoog lu jaaduwul. Dégguñ sëñ daara yi ñuy wax ci mbirum pétrole. Waxuñu ci mbirum gaz. Waxuñu ci mbirum zircon. Waxuñu ci or bale ñuy dindee sa Sabodala.
Ca Sabodala.
Waxuñu suuf si ñu dagg ay hectares di ko joxe, Di ko bazarder.
di ko jaay, ay jàmbur.
Sëñ daara yi waxuñ ci loolu dara. Ñu ngi toog ñoom jàpp seen jàmbur. Dafa mel ni nag jàmm ji yàgg day mujj doon ak njaam.
Dëgg la.
Dañ leen ñii moom dañu nekk ay nitu jàmm ba léegi nag. Nañ mujj ñëw nag jàppe leen ay jaam nag. Pour war leen a yeew yóbbu nag.
Dafa, oustaz, dafa am genn góor goo xam ne dafa nekk Saalum, defe naa mu ngi jaamal, daf ne taalibe day doon ab ëkk, maanaam pakk ci kaw yoon. Bu doonee pakk ci kaw yoon, mu ne sareet yi di ko fàdd, ku ñëw dal ci kawam. Mu ne waaye nag bu yàggee nag war ngaa yëngu, xam leen ne du ma ab pakk ci kaw yoon. Pour ñu xam la daal. Ndax yéen waa Aar Daara, bu leen état bi wooxoon pour toog ak yéen waxtaan, ndax pare ngeen pour wuyu ji leen ci woote boobu wala déet? Ak ndax bu ñu leen wooyee, woote bi du nekk pièce nax leen, parce que ñoom dañoo yeewu te lépp lu ñuy def rek balaa leen di woowu fekk na ñoom teg nañ seeni plan bu pare. Ndax yéen a ngi bàyyi xel loolu? Ak itam ndax fi ñu daan jaar ak ñeneen ñi duñ fi jaar ak yéen, woo leen ba ngeen ñëw ñu tuuf leen xaalis ngeen noppi?
Waaw, Aar Daara nag laataa muy jóg dafa fekk mu suur ba pare. Xam nga borom mi mis wi, ku xiifu la ko jaaxal.
Dëgg la.
Borom ndox mu sedd ak njarum soow, ku maru la ko jaaxal. Te gars yi bu ñu yoree seeni mis yi dafa fekk ñu xiif.
Waaw.
Ñu regg. Bu ñu yoree seen ndox ak seen njarum soow dafa fekk ñu màndi. Kon ay enveloppe tiitaluñu. Pour ñu recevoir ñu, bu dee ay bureau yu sedd lañ ñuy recevoir, jaaxaluñu. Kon lan lañ war a soxla? Lu dul nañ ñu may jàmm.
Kese.
Ki nga xam ne day jóg yëngal coow pour ñu woo ko négocier ak moom ci ñun ñoo mag yooyu. Wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Dañoo mag yooyu ba nga xam ne dépassé nañ ko. Moo tax bi mbir yi jógee ñun jóguñu woon pour wax pour wax. Mais dañu yàgg a toog takk sunuy rajo. Ak mbokk yu bari yuñ ko séqal. Ñii ñu ngi ci minbare di xutba naan bàyyi leen daara yi ngeen di song. Ku jug Maxtaar Sarr woo ko téléphone mu jug paas paasam wala bu amee oto mu taal dem. Bokk ak sëñ daara méttitam buñ ko méttital, interroger ko mu wax nan lañ jëlee ay ndongom, loolu tegaloo bari. Ñu dem nag ba am lu ci mujj a fës. Ña doon yoot sëqët. Ndax wolof day wax ne ku yoot du sëqët. Mais ña doon yoot sëqët. Te nañu sëqatee mooy ñu ne zéro enfant dans la rue. Mooy seen programme 300 millions yi nga xam ne nee naa danañu leeralal fan lañ ko dugal.
300 millions yàgg nga ko revendiquer trop moom.
Non, dana leer fan lañ ko dugal. Ndax Ndeye Saly Diop ba léegi 300 millions yi mi ngi ci loxoom. Te waxaguñu fan la ko dugal.
Fan la ko dugal daal.
Jëlee premièrement loolu la war a Fan la jógee?
ak 64 daara yi nag. Waaw.
Fan la 300 millions yi jógee leeragul, fan la ko dugal tamit leeragul.
Waaw, ak 64 daara yi.
Waaw, loolu moom leneen la sax, modernisation. Léegi loolu noonu ñu koy topp. Ñuy jël xale yi di ramasse di yóbbu, di ramasse di fay ay biis. Xoolal, jël ay xale, jëlee leen ci mbedd wala nga fekk leen ci daara, jël leen yóbbu ci ay centre di leen dundal chaque jour 1500. Xale bu ne 1500. Soo jëloon 500 chaque jour xale bu nekk rek mu toog ca daaraam du yalwaan ba Covid bi jeex. Ngay fay centre 1500 pare jël ay bus taxawal. Imagine nga jëlee xale yi ba Koungheul. Ñun bi ñuy dem Koungheul keroog bus ba 600 000. Gën jaa néew fay nañ ko. 600 000.
600 000.
Gën jaa néew.
Dëgg la.
Te gars yi xam naa leen, xam naa ne li ñuy fayeeku état bi bokkul ak li ñuy fay.
Ah déedéet, xam nga ne kay bokkul.
Surfacturation yi xam naa ko.
Wax dëgg la.
Am na loo xam ne naa ne yegg gu ma ci, danaa ci mos a yegg.
Incha Allah.
Léegi loolu noonu la, imaginer ñaata million lañ ci dugal. Ñu toog rek di leen seetaan. Takk rajo yi léeg-léeg ñu toog def benn vidéo kaas ba ñu xëy nag dem biir Casamance, fa lañ weeroo, fa lañ sëqatee. Ndax boobu la leen Yàlla na ma weer.
Boobu la leen Yàlla na ma weer.
Garab goo romb rocc. Da nga moo soo rocc garab ga am dëkk.
Waaw, mooy garab bu ñuy wax sam.
Sam. Ku ko rocc, sa loxo dana yàqu.
Parce que moom léegi dégg daa def nii, boo roccee da lay lonk de.
Bu la lonkee. Medina Abi sam woon ak Medina Fass nag ca Casamance. Dañoo rocc garab gu am dëkk ndax fa lañ weeroo.
Ñu jël opinion internationale bi yëpp def leen témoin.
Ndeysaan.
Ne leen ndax lii ngeen ñu comprendre, ndax diaboliser nañ leen ak nun. Ba bu ñu waxee ngeen ne non, sëñ daara yi dund ci xale yi Ñoo bëgg a exploiter xale yi, ñoo fi nekk di coow.
dox ci seen maay ni daal. Dox ci maayinu nit ñi.
Maayinu nit ñi. Léegi nag biñ indee loolu def ko témoin, àdduna bi yëpp ne wax dëgg fa Yàlla lii moom kenn xamul lu mu tudd.
Vraiment.
Fekk ay xale yu nekk ci àll ba. Demuñu dikkuñu. Pour ñu gis tali dinañ dox 8 kilomètres. Nga fekk leen fa jël ay pick-up. Jële leen ci àll ba yóbbu leen ci biir sax ville Sédhiou. Yóbbu leen ci école maternelle.
Macha Allah.
Tëral leen.
Yéeme na trop.
Ci la aar daara juddoo, loolu moo jur aar daara jug taxaw. Ñu ne nag ñi doon yor gannaaw sëqat nañu nag. Ah waaw, borom kër gi dana yeew, sàcc bi sëqat na.
Macha Allah, jërëjëf.
Sàcc bi yor di sàcc say jur ba xëy sëqat. Nga yeew. Boo yeewoo nag da nga jëflante ak moom.
Macha Allah, jërëjëf.
Ci lañ jógee taxaw nag. Ne nag na dakk.
Incha Allah.
Biñ ne na dakk nag, comme li nga wax léegi, ndax buñ ñu woon danañ ñëw, woon nañu. Ministre bi jaar na fu ne ci ay kilifa yu nu xam. Wax dëgg naw leen nag, ay kilifa yu nu naw. Ñoo xam ne sax ñenn ñi xam nañ seen taxawaay ci daara, xëy na daf ko xam moo tax mu jaaree ko ci ñoom. Pour aar daara na ñëw ñu toog ñu waxtaan, ñu ne ko ñëwuñu. Toogunu waxtaan. Ndax moom mi nuy woo pour ñu toog dañ ne nañ ko wàccee. Mënuñoo demandé ne na nga wàcc ba noppi ñu ñëw di toog yow.
Kon day mel da ngeen ko reconnaître, da ngeen ko maintenir ba léegi daal.
Waaw, reconnaître tuñ ko moom Ndeye Saly Diop pour mu doon ministre buy wax ci wàllu daara.
Macha Allah.
Te li garaaw mooy ñoom dañ doon wax ne yoruñu wàllu daara. Loolu lañ doon wax.
Macha Allah.
Dégg naa Maimouna Balde bi yor centre Guinée mu toog ci DTV. Ne ministère bi yorul wàllu daara. Dama koy tudd comme élément. Nga xam ne ministère bi moo ko yebaloon mu toog ci plateau.
Macha Allah.
Mu ne ministère bi yorul wàllu daara. Ñu ne ah, mu ne protection des enfants la yor. Te protection des enfants nag mooy bépp xale bu nekk ci tolof tolof mu dem assister la. Xam nga lan moo weddi wax ji? Mooy démb lañ wax ne président Macky Sall ci conseil des ministres dafa sàkku Ndeye Saly Diop ak ministre bi yor wàllu éducation ñu toog ak sëñ daara yi waxtaan ak ñoom.
Kon daal wax ji kenn mënu koo dégg daal, contradiction am na.
Bu garaaw. Su fekkee ministère bi nee nañ ñoom yoruñu wàllu daara, président di wax ak waa daara ne ministère bi na wax ak Kon protection des enfants lañ war a lijjantiwaat lu mu doon.
na toog ak ñoom. Lu mu doon ak fan la bokk.
Ndax protection des enfants pour enfants sénégalais yëpp la. Wala protection des enfants dañ ko déguisé. Mais pour talibé yi la.
Pour talibé yi la.
Te président ci conseil des ministres bi bu ñu déggee waxam mooy nekk ne protection des enfants pour wàllu daara yi la. Pour wàllu taalibe la.
Question bu jar a laajte la nag, ñu leeralal ñu ko ñoom.
Waaw. Te loolu noonu la mënuñoo avancer ci wax naan dañuy toog ak du ñu toog, loolu ne question boobu leer na. Mooy pourquoi président Macky Sall bëgg ñu wax ak waa daara, mu ciy tudd Ndeye Saly Diop.
Macha Allah.
Kon ñun dëggal nañu ñun waa aar daara ne tooñ yi ñu doon tooñ daara Ndeye Saly Diop.
Dëgg la, leer na nañ.
Te ñun bi ñu jógee wax dañ ne noonu Ndeye Saly Diop moom yorul wàllu daara. Président ci yor autorité bi gën a kawe. Président de la République. Conseil des ministres démb wala mercredi. Mu ne kat Ndeye Saly Diop mi yor protection des enfants. Te ñoom ñu ne laale wuñu ak daara, ñoom ñoo waxoon loolu ministère bi. Président ne yéen ñii waxoon ne laalewu leen daara, aha kay.
Dem leen.
Dem leen ngeen wax ak waa daara.
Macha Lu muy wax ak moom.
Ku laalewul daara lu muy wax ak waa daara?
Oustaz, xam naa ne am na solo, waxtaan bi moom bu ñu ko toppee dina ji. Oustaz, am na beneen phénomène boo xam ne moo xew ci réew mi, mooy gis nañ fan yi mbirum góor jigéen fés lool, ba am ay góor jigéen ñoo xam ne ñëpp seetaan nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñu dañ doon takkante lu mat 25 homosexuels, ba ñu jàpp leen, police dem interroger leen ak yu mel noonu. Beneen bi itam gis nañ fi benn vidéo bu doon tourné boo xam ne benn tàngal moo ci nekk, def ci benn vidéo di bés nii ay góor ak góor ak jigéen di fóonante, ñuy laaj xale yi ne lii lu ngeen di def nii, ñu ne dañuy fóonante, dañuy fóonante, ba xale bi sax ne ñun bu ñu neexee ñu fóonante. Kon dafa mel ni ki dañu menacer suñu culture, menacement boo xam ne ni amul fu mu yem daal. Ñoom dafa mel ni ci tous les domaines rek ñu ngi attaqué culture l'islam. Léegi luy sa gis-gis ak sa xalaat ci loolu noonu, ci nu mu gën a gaawee rek, voilà, incha Allah.
Waaw, vidéo bi de laay njëkkee. Seetaan naa ko ni mu sokkee Sénégalais yëpp, mu sokkee nu noonu. Ay xale yu ndaw yoo xam ne boo déggee seen kàddu nga xam ne amaguñu 5 at. Bu ñu amee 3 at 4 ci lay yem. Ñii lu ñu def ni tàngal bi 10 dërëm lañ ko jëndee, ñu ne 10 dërëm.
10 dërëm.
Diwa ñu ko jaay. Diwa koy jaay. Donte ministre bi yor wàllu commerce nee na loolu moom amagul ci, gisaguñ, amaguñ ay preuve. Mi ngi sàkku sax ba ku am yu mel noonu ay preuve nga jottali leen ci pour ñu jël ci ay matuwaay. Mais question dafay posé wu yu bari ci loolu.
Dëgg la.
Xale yoo xam ne Sénégal gi lañ nekk di benn tàngal ñu ne 10 dërëm. 10 dërëm moom nekkul Europe. Du États-Unis. Du dafa am ko jógee ko Europe ñëw jaay leen tàngal boobu wala indaale leen ko kon. Waaye dañoo tudd ne 10 dërëm lañ ko jëndee, wax ci kan lañ ko jëndee. Beneen bi li doy waar, ñaari fowukaay yi ñu bari seetluwuñu. Benn bi ku góor ak ku jigéen la yuy fóonante boo bësee. Mooy benn bi dafa yor couleur rose ak bleu. Bleu ba clair. Boobu mooy góor ak jigéen. Mais beneen bi ñaari jigéen la yuy fóonante.
Muy lesbienne daal.
Muy lesbienne, muy beneen kii, beneen fowukaay.
Loolu ay message yu ñuy lancé la daal.
Bi ñaari jigéen ñi fóonante ci suuf, photo bi nekk ci suuf. Benn xale bi mi ngi jàpp ci njiit laayu moromam bi, tubéy ji di ko xëcc, di ko simi.
Macha Allah.
Wala yaadu bi laa kay, loolu kay kenn wax macha Allah. Kay da nga naan wala yaadu bi.
Wala iyaazu billah.
Ma nga jàpp tubéy ja di xëcc. Loolu Oustaz Bachir, ñun ñooy nelaw de.
Vraiment.
Xam nga fan lañ nelawee? Bi fi Rihanna ñëwee Sénégal, ñu toog di nelaw.
Dëgg la.
Jamono yi fi Rihanna ñëwee, ànd sàmm jikko yi, ñun ñëpp dañoo jóg di coow, ñu naan attaque yi ne attaqué nañ. Ñooy ñan? Pourquoi Rihanna du ñëw Sénégal? Sénégal ko moom réewum laïcité la. Te ñun waxuñu woon ne Rihanna bu mu ñëw Sénégal en tant que Rihanna musicien, benn woykat. Mais Rihanna buy ñëw di porter si benn campagne éducation collecte, benn collecte campagne éducation. Ci lañ waxee woon ne soxlawuñu Rihanna ci sunu éducation enfant yi.
Macha Allah, dëgg la.
Ba muy ñëw naan mooy def, moom lañ jiital pour mu war a def collecte pour sunu éducation. Centre Abdou Diouf bii lañ defee woon cérémonie bi. Président africain yu bari teewoon fa. Ba ci président Macron.
Ci tànk benn artiste kii, nu ñu koy wax, film kese.
Déedéet, woykat lu ne. Rihanna ku ko gën a yées Yàlla sàkk ko.
Ma what?
Rihanna mooy futteeku ne dung bu ko neexee ci clipam.
Cettt.
Rihanna mooy kii def ay clip, di woy ay morceau. Album bi am ci morceau yom ne na Iblis lay woy, mooy yàllaam.
Oh.
Gëmut Yàlla, Iblis lay jaamu. Rihanna mooy ki bokk ci kuréelu Illuminati, nekk franc-maçon. Sénégal gi 95% musulman, ñu ne seen éducation xale yi. Rihanna moomu nga xam ne nii taalibe saytaane la. Nee na seytaane lay jaamu, seytaane mooy yàllaam, Yàlla du yàllaam. Bokk ci kuréelu Illuminati yi. Di defal campagne ñi nga xam ne dañoo gëm ne mooy nuus yi. Ñi nga xam ne dañoo gëm ne waratuñoo sol yére. Rihanna ci ñi leen defal campagne la bokk. Rihanna moom la ñu wax ne moo ñëw Sénégal pour suñu éducation. Ba ñu nelawee, ba Rihanna ñëw Sénégal ak Macron. Macron dem Ndar. Ba ci li ñu dal nii ci daara yi nii yëpp. Voyage boobu daf cee
Daf ci joué daal benn rôle bu am solo.
Dem Ndar attaqué Cheikh Omar indirect, moom Macron. Ci wane formation affaire jihadiste, nangam ak nangam ak nangam. Foofu la lancé woon message su Cheikh El Hadji Omar mii nga xam ne da doon jihaad. La ko formé, war nañ cee teg loxo, xool lu mu doon, pour seet nuñ ko soppee.
Muy njàngum daara mi daal.
Boo résumé discours Macron ca Ndar, nañ dem jàngataat ko. Loolu moo ci nekk. Mais ban éducation la ñu Rihanna doon utal ay fonds pour ñu financer ko?
Ban éducation la?
Ba ñu nelawee ba gëstuwuñ ko. Fowukaay yi bu ñu bett. Yemul ci fowukaay, mais yaa ngi gis fan yi ay affiche partout. Ay kuusu xale yoo xam ne drapeau góor jigéen moo ci nekk.
Ñun xamul.
Ndakaaru ñëpp a ngi koy gis. Forum yaa ngi gis benn xale bu taxaw. Lan moo nekk drapeau bi? LGBT ci kuusu xale yu ñuy publicité, lan la ci drapeau LGBT?
Ñu ngi ñuy fekk daal ba ci suñ bébé yi fi ñu nekk sax du ñu attaqué.
Ñun dañuy bàyyi ba wal mi dugg si ci biir kër gi, ñu soog di jóg di yuuxu.
Wala ñu
Dafa am koo xam ne gi ndox ma la seen muy ñëw, mu naan leen jël leen seen i matuwaay. Mooy ñun alerte yi ñuy def du yuuxu, dañ naan ñi dañoo bari wax di coow rek. Tey gis nga bi fooykaay bi ñëwee, ku nekk la ko yónnee, man daanaka ñi ma ko yónnee mën nañ 100 personnes. Oustaz, lii moom war ngeen ci wax. War te ba ngay wax ci Rihanna, ñoo ñi lay wax ne war nga wax ci lii. Ba ngay wax ci Rihanna, ñoo la waaye nañu dimbale.
Waaye nañu dimbale, ñi dañoo bëri wax.
Dañoo bari lu ñuy wax. Bu ñu demee nag ba gis lor yi nga xam ne ñooña doon togg, lañ doon togg ñor na. Ci la ñuy soog di jóg nag ne wax leen ci. Te fekk day fekk wax ci wees.
Waaw, homosexuel bi ma la tudd noonu nag moom ci juróomi 125 homosexuel yooyu.
Ah, mais dafa am lu ko jiitu. Balaa ñuy wax 25 yi, nañ wax 11 homosexuel la, homosexuel ya kaw la.
Waaw, ak Fan yi am na ñu ñu jàppoo, def naa Touba.
2015.
2015.
2015, waaw, ñi doon takkante foofu noonu ci jour gàmmu gi.
Jouru gàmmu gi. Ci weeru gàmmu lañ.
Ci weeru gàmmu lañ ko doon def. Actuellement weeru gàmmu ñëwaat na.
Weeru gàmmu lañ doon takkante Kaolack, weeru gàmmu lañ takkante waat Dakar.
Fi Dakar.
Ban weeru gàmmu la ñuy takkante waat fan?
Oustaz, nañ ko tënkal gàtt, suñu caméraman bii di Libaas mu ngi ñu xamal ne temps bi jeex na. Léegi looy tënk foofu rek, incha Allah, ndax sonn nga, ndax yaa ngi jóge ko nii ci sa liggéeyukaay.
Waaw, xam naa li ñuy tënkee daal mooy wax nañ ñëpp nañu delluwaat ci ragal Yàlla. Nañu delluwaat ci ragal Yàlla. La Yàlla waxoon ñu bàyyi ci xel mooy wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nañ fexe balaa ñoo dee ñu dooni jullit.
Ñu doon ay jullit.
Te jullit yi nga wax ni yëpp du ci bokk.
Dëgg la.
Jullit mooy ki nga xam ne day fonk téere Yàlla bi. Jullit mooy ki nga xam ne dafay jàng téere Yàlla bi.
Alquranul karim.
Jullit mooy ki nga xam ne dafay jàngaloo ak njabootam alquran.
Alquranul karim.
Gis nga état bi xeex gi muy xeex alquran, population bi ñoo ko ci jàppale. Kon ñi ngi woowaat ñëpp ci nañu delluwaat ci jàngat laaye ji suñ borom wax ne wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Macha Allah.
Fexe leen ba balaa ngeen a dee dooni jullit yu sell. Nañu fexee doon ay jullit yu sell.
Yàlla ñu ko Yàlla.
Te jullit bu sell du doon góor jigéen. Jullit bu sell du doon franc-maçon.
Macha Allah.
Jullit bu sell du doon lesbienne. Jullit bu sell du xeex diine ji. Jullit bu sell du dem xaritoog ñiy xeex diine ji.
Macha Allah.
Loolu mooy sunu kàddu yi ñuy tàggatoo, di la sant, di la gërëm. Di sant borom kër gi ak personnel bi liggéey ci kër gi yëpp. Di ñaan Yàlla barkeel kër gi ni mu barkeele daara.
Amiin, amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi nga xam ne yéen ngi doon seetaan fii ci Sunugal 24. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte ci jamono bu nekk rek yéen a ngi ànd ak ñun di siifur suñuy waxtaan, di siifur suñuy émission incha Allah. Tey nag ñi amoon gan gu mag, gan gu mat gan, muy Oustaz Makhtar Sarr, nga xam ne ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal ci défendre bi muy défendre l'islam, ci éducation bi, ci góor jigéen bi ak xale yi ak ñeneen ñoo xam ne ay mag lañ sax ñuy porter yeneen ni combat yoo xam ne nii day xeex l'islam. Yooyu képp koo xam ne yëg na ko rek, moo xam muy xeex l'islam wala muy xeex soufisme wala muy bëgg dugal ci nit ñi yeneen ni xalaat, moom dina jóg attaqué la, def ci lu mu ci man. Kon Oustaz Makhtar moomu ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di leen jox rendez-vous beneen bis incha Allah ak beneen invité incha Allah. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.